Leader ci Bawol, leader ba international. Boo bëggee dégg dëgg daal, déglul rajo Bawol Média FM 88.5, la meilleure des bandes FM.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbooloo mi, nuyu naa ñëpp. Seen mbokk la, professeur Abbas. Maa ngi ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko ñaanal suñ bopp. Mbokk mi persil la doon laaj, xam naa ñu ñëwaat ko ci tuuti rek. Persil ñax la, dañ koy bay, waaye am ñax la, ndax melukaanu ñax la am. Nga persil du gudd ba romb 20 centimètre. Kon ñax la, ñax la bu amee xet, xetu boppam, dafa amee arôme, xet bu neex. Bu amoon tuuti persil nga moxoñe rek, nga xeeñtu ko, da nga yëg xet bi. Moo tax ñu koy safalee togg. Waaw, dafa bokk ci giiru gàncax gi ñu tuddee apiacées. Waaw, giir googu yëpp yi ci bokk ñiy safalee la togg, waaye seen njëriñ day romb na safal togg, dañuy faj. Persil kon herbe aromatique la, ñax la muy sax muy safal, waaye ñax muy faj la. Waaw, mi ngi cosaanoo fa ñuy tuddee bassin méditerranéen. Bassin méditerranéen nag, fi ñuy tuddee Europe da ci am wàll, mooy li fare bët, ñu mën ko tuddee bëj saalumu Europe. Waaw, bëj saalumu Europe ak li fare Afrique, li fare bët gànnaar, sud Europe ak nord de l'Afrique. Waaw, réew yooyu seq ko, foofu la ñuy tuddee bassin méditerranéen. Moom persil fa la cosaanoo. Mi ngi bokk, wax naa ko léegi, ci giiru gàncax gi ñuy tuddee apiacées. Giir gi nga xam ne ci la persil bokk, di nga ci fekk lu mat 3500 xeeti gàncax. Moom nag persil bari na njëriñ lool, bari ferñeent. Mën nañ ci lim vitamine A, vitamine B9, vitamine C, vitamine K, vitamine D ak li ñu tuddee calcium ak fer ak fibre ak protéine, ak nag leneen lu ñuy tuddee apigénine. Apigénine ferñeent la wi nga xam ne daanaka doo ko fekk feneen dul persil. Moo ko jox njëriñ nag, ndax boo dindi woon apigénine bi nekk ci persil, ferñeent woowu la cay des moom daanaka du dara. Waaw, moo ko jox cafka bi, moo ko jox xet bi mu amee, waaye moo ko jox njëriñ li. Moo tax persil di aare ci cancer yépp. Bu ñuy wax ne persil, waaw, dégg naa ko wax jamono ne persil ku koy lekk doo cancer. Waaw, bu ci Yàlla àndee de mën nga cee mucc. Loolu moom lu wér la, ndax li ko waral mooy apigénine boobu nekk ci. Waaw, lu mën a aaree la ci cancer. Te apigénine boobu persil daf ci am lu doy, da ci am lu doy, da ci am lu bëri. Waaw, kon loolu mat naa leeral. Waaw, lu bëri njëriñ la moom persil. Li ci jiitu, day dëgëral ay yax. Di faral di jëfandikoo persil day tax sa yax dëgër, nga mucc ci tawatu yax yi, yax yi métteeg, wala tawat yi nga xam ne ñu bari buñ wala boog mag ñi lay gane si, lay faral di gane si. Waaw, mag ñi lay dal, ñu koy tuddee ostéoporose. Waaw, tawat boobu bu la dalee, sa yax yi dañuy mel ni lu li ñuy tuddee déformé, dañuy déformé. Waaw, seen melokaan dafay soppeeku. Waaw, mooy waral nit dem ba mag di sëgg, di doxee bant, te nekkoon nit ku jub kocc. Waaw, nga màggee rek commencé sëgg, wala sa tànk yi na meloon ñu gis ca soppeeku. Tawat woowu mooy ostéoporose. Ñi faral di jëfandikoo persil nag mën nañ cee mucc. Waaw, bépp xeetu cancer nag ma dellu ci bu mu mën a doon, jëfandikoo persil mën na ci dara. Te ci am na ci yenn cancer yi nga xam ne persil dafa bokk ci traitement yi. Bokk na ci njëriñu persil, dafay dindi xetu gémmiñ. Wut persil bu tooy sax di ko sàq mi rek, wàññi na xetu gémmiñ. Persil bu tooy rek, waaw, boo lekkee lu mel ni sobleek laaj ak yooyu nga xam ne day des ci gémmiñ, yenn saa yi sax nga boroosu ma des, wutal persil rek, waaw, di sàq mi. Waaye persil dafay aar say rein. Wax ma nag day faj tawati rein yi, ndax am na fu muy toll moom daanaka doo ko mën a jëfandikoo.
Waaye dama ne boo ko amagul, tawat yi jàpp wàllu rein, persil daf ci aare, ak lu mel ni xel muy teye ak wëccu, ak ki nga xam ne bu lekkee lekk ga day yéex a res lool, mu diis gann, biir ba am ngelaw, waaw, yàgg ak njàpp sax tëkku. Waaw, ñi nga xam ne dañoo am gàllankoor googu dañuy faral di jëfandikoo persil. Waaw, wala ñi nga xam ne seen yaram dafay guux, yaram wi day guux ndox, yaram wi day sadd, tànk yi sadd wala beneen bërëb ci yaram wi, ko ñooñu dañ leen di digal persil. Ak ki amee tawat ci wàllu tuur ndox, am jafe-jafe tuur ndox, wala buy tuur ndox day métti, dafay saf di tàng, waaw, yooyu persil mën na ci dara. Waaw, ak jigéen ji gis mbaax méttit bi sonal ko lool, dañ koy digal persil. Waaw, waaye persil dafay raxas biir, waaw, dafay dindi say mbalitu yaram, moo tax lu baax la sax ci ñi amee tension bu yéeg, ndax boo koy naan daf lay tuurloo ndox. Garab yi ngay naan ñu lay tuurloo ndox, li ci ëpp day doon garab yi nga xam ne dañuy mën dara ci wàllu tension bu yéeg, te persil daf ko bokk ci yi dimbale ñi ko amee. Bokk na ci njëriñu persil it ñi amee yaram lool te bëgg a wàññeeku dañ leen koy digal. Dafay dooleel say soldaaru yaram bu dee yaa ngi koy jëfandikoo, waaye dafay leeral say gët moom persil. Waaw, bokk na ci njëriñam, baax na ci nopp buy metti. Waaw, ki noppam di metti, persil bi bu tooy bi lay dëbb wala mu nal ko ba ndox ma nekk ca mu di ko ci toqal. Waaw, hémorroïde bi fare biti biy génn, boroom dañ koy digal mu persil bu tooy bi dëbb ko ci tooyaay ba mu nekk benn pat, waaw, ba mokk ci tooyaay ba mu jaxase ko karité di ko ca diw. Jigéen ji nga xam ne weenam dafa jékki-jékki néewi, xëy na dafa doog a feral, waaw, soow ma des ci ween wa, wala li jigéen ji wax naan doom jeeku géex, waaw, ween wi néewi rek sadd, ngay wut persil nga dëbb ko ci tooyaay ba, nuggal tuuti diw bi ñuy tuddee olive, diwu olive, jaxase ko di ko ca maase. Waaw, bu ko defee dana tax ween wa rees. Waaw, kon nag mbokk mi ko doon laaj yooyu daal mooy yenn njëriñ yi bëggoon a indi ci lu aju ci persil. Xam naa balaa ma tëj rek ma fàttali ñi may déglu garab gi nga xam ne maa ko liggéey, tuddee ko la roquette. La roquette nag dafay dox ci wàllu néew kàttan. Góor ñi nga xam ne dañoo néew kàttan ci wàllu sëy, garab gi seen garab la. Waaw, néew kàttan gi nag lu mu la mën a dikkee rek garab gi mën na ci dara. Waaye dina faj seere ak ballonnement ak yaram buy métti ak coono. Garab gi nag gàncax rek lañ ko liggéey, raxuñ ci leneen, gàncax kese lañ ko liggéey. Kon ñi ko yitte woon nañ ñu wootee ci 77 786 65 19. Xam naa balaa ma tëj ñu delluwaat tuuti persil rek wax ne dañ koy jëfandikoo ci wàllu faju. Soo amee sa takku persil, takku su ndaw, waaw, nga xam ne danga ci fekk lu néew néew li ñuy tuddee ñetti branche persil. Bu dee takk bi noonu la, mooy ñetti car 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 rek, waaw, car yu ndaw lay doon, ndax noonu lañ leen di tuddee. Dafay doy nga def ko ci sa kaas, tàngal ndox moom tàng jër, sotti ko ci kaw persil bi, ub kaas ba, kaas gu mag, bu nuggee nga naan ndox ma. Mën nañ ko jël suba ngoon. Waaw, noonu la ñuy jëfandikoo persil. Waaye mën nañ ko defar jus. Bu boobaa nag amal lu doy ni ngëbu loxo, nga raxas moom set. Boo amee yooyu ñuy defaree jus, machine yooyu nga def ca biir, yokk ci lu mu néew néew kaasu ndox ba kaasu ndox ak digg, taal ba lépp jaxasoo, jus ba pare na. Boo amee limon nga pàccal ko ca. Waaw, bu dee jus bi mën nga cee naan bés bu ne kaas gu mag, kaasu persil. Li ci gën mooy mu jiitu sa biir boo yeewoo. Noonu it danañ ko jëfandikoo lii ñuy tuddee persil. Kon nag waxtaan waa ngoog, yal nañu Yàlla may dégg topp.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bawal Média weesu na rajo, muy YouTube wala Facebook, image bu set te leer te méngoo ak jamono. Foo mën di nekkee ci biir réew mi ba bitim réew, Bawal Média FM moo nga ca biir. Bawal Média FM, image bu set te leer, ci déglu bu set te neex, ànd ak qualité son bu amul fenn. Bawal Média daal lii da ko def ngir bégal ay auditeur am ba ci ay auditrices am, waaye ba bitim réew ñu mën a xam ne rajo bi mooy rajo bi askan bi taamu. Bawal Média FM 88.5.